Rëy lu xew?
Rien du tout.
Ouais, fa ne woon démb?
Yaa ma yónni laax.
Laax? Man yow da nga yaakaar ne plateau sunu kaay da ngay ñëw toog bu neex la nga toog quoi, bañ a ñëw participer. Téléspectateurs yi di la laajte, di ma woo ci suuf naan ma ana la Pour lan loolu?
Waaw, man de ñu bëri Laajte dem ñu bëri laajte.
Waaw, yaa ma, c'est que nag yéen, kii daf maa yónni laax, kii yónni ma beñe.
Moo tax ñëwoo?
Waaw.
Ah d'accord, loolu après di nga ko régler ak téléspectateurs yi, parce que ñoo la doon laajte, ñoo ne ana la Ourey. Du dëgg. Léegi nag, avant may nuyoo, dañuy sporaat.
Sport encore?
Waaw, démb dañu sporoon.
Waaw, tey tamit am na sport.
Am na sport.
Am na journée internationale du sport.
Non, tey du Non, tey du journée internationale du sport.
Seen naa la démb.
Tey du journée internationale du sport. Tey maa bàyyi journée yi, mais damaa bëgg rek ñu sport, ñu taawi yaram yi, bu ko defee yaram yi bàyyeeku. Ñu Déedéet, ñu mën a kaakaay.
Mais amul journée de. Parce que Journée bu ne nga indi.
Parce que 4K moo ñuy xaar.
Non, loolu jarul sport.
Non, ah kay, nañ taawi yaram yi, ñu bàyyee ko tuuti. Ñu bàyyee ko, yëngal yaram yi. La Ourey, ah, dañuy yëngal tuuti yaram yi. La Ourey, yëngal, waxuma ay nii de. Mel ni Ni nga naan ni mel ni mbër pour la.
mbër. Fi mu toll nii damaa nagam. Man damaa nagam.
Ma leen di nuyu suñu téléspectateurs yi ñu safoo si suñu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu Sénégalais yi, comme niñ tàmm di ko defee lundi ba vendredi, 10h ba 11h. Tey di vendredi, ma ne nag comme ni ko suñu oustaz taxa, ñu ngi koy nuyu au passage, di ko waxee, nit ki da ngay xaw a taxaw tuuti am seetlu. Ndagam lundi ba vendredi bi ñu ngi doon wax ci lépp, politique bi, santé bi, sécurité bi, dañuy taxaw nag xool tey lan moo ci dox, lan moo ci doxul, ak population bi fan la taxawee. Ci kaw loolu, ci sama 4K yi, mën ngeen ma ko limal?
Santé.
Waaw.
Sécurité.
Sécurité.
Waaw.
Éducation.
Waaw, ak politique.
Politique.
Waaw, da ngeen a commencé ay nag. Ci kaw loolu may bàyyi la Ourey, maa bañ démb da nga daw di jéelu.
Waaw, merci beaucoup Fatou, di remercier suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan ici au Sénégal et partout dans le monde, di leen remercier bu baax waa di leen jaajëfal ci suñu émission bi ngeen ñu seetaan chaque jour du lundi au vendredi, suñu kaay ak suñu kaay.
Man kaa la.
Kaa kaay.
Ba tey baax na.
Émission kaay ak kaay.
Baax na ba tey. La Ourey nee na man kaa la, waaw.
Ay ne moom jaw, maa ngi ziar suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan bu baax, di jéggalu ci démb ñàkk gi, ñàkk teew bi. Daf ma yónni woon laax, di jëlu yónni ma beñe. Du coup waa Label yónni ma ceeb, donc moo tax démb ma xaw a absenté.
Te man gisuma
Ci kaw loolu maa ngi nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ci àjjuma bu mbarak bi, di ko ñaanal kilifa diine yi yëpp ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla Sénégal réew mi def fi jàmm.
Jàmm ak salaam.
Incha Allah rabbi. Ziar bu baax, say carax rafet na trop.
Ah d'accord, jërëjëf. Tey maa ko caraxoo noonu. Bàyyi li ci suuf te nga xool li ci kaw, kaay yi si kaw. Man tamit Ourey, ah yow absenté démb sama plateau, nit yi di ma woo Allah Ourey pare gu ma, yow ngay wax waxu carax. Non, ma du ma. Non, bàyyi ko foofu ba ne ko du ma ko sax.
Rafet na de, ah di jëlu rafet na de.
Rafet na kay.
Léegi comme ni ma ko waxee, ñu ngi ci bilan de la semaine des 4K, suñu 4K yi fii nag ci suñu émission di santé, éducation, sécurité, politique. Ñu gis ne nag lu ci bëri dafa xaw a sooxe. Tey vendredi bi ñu ne dañuy taxaw def seetlu, xool ci biir semaine yi action positive yi nga xam ne am nañ ko si 4K yooyu, ak action yi nga xamante ne négatif lañ ko mën a waxee, wala en tout cas li ñu war a gën a dolli defaraat bi. Du ma ànd si nag ak la Oreille ak di jëlu, xam naa ne tey aussi plateau bi dina wàccaat ba zéro. Comme ni ma leen ko waxee, yéen a ngi seen émission sunu kaay yi. Ci tey nag thème bi di bilan de la semaine des 4K. Ñu nar a commencé li nga xamante ne mooy santé bi. Ci biir semaine bi, santé bi dafa mel ni dañ koo xaw a fàtte tuuti nag.
Ah.
Lan ngeen gis loo xamante ne daal lu am lu amal njëriñ askan bi teg nañ ko ci santé bi, maanaam point positif yi ci semaine bi?
Semaine bii nii?
Waaw, semaine bi ñu ne.
Man de gisuma ko.
Gisoo ko de, déggoo ko de.
Xanaa bu ñu changé ministre de la santé, ministre de la santé bi ñu changé.
Non, boobu semaine yee la woon. Maanaam diggante lundi beeg vendredi, ban action dañu def, muy maanaam gouvernement bi, muy maanaam opposition bi aussi, benn action bu positif boo xamante ne rek def nañ ko jëmale ko ci wàllu santé bi?
De franchement parler, gisaguma ko de. Peut-être mën na am, parce que nag xam nga du lépp la ñu mën a dabu. Donc de temps en temps ngay am dugg ci réseaux sociaux yi, xool ce qui se passe.
Mais sérieusement gisaguma ko. Bu fekkee Da nga ci am aussi tamit.
Déggoo ko. Non, dégguma ko nag tey ren bi yoon ci semaine bi santé bi dégguma benn action positive. Dégguma aussi maanaam safaan ci biir hôpitaux yi. Xëy na tamit nag ñàkkul, mais comme ni ñu war, xëy na nas nësal nañ ko. Wala mais puisque dara mënatu fee làqu moom, je pense que li nekk ci secteur santé bi quand même cette semaine gisuñu lu positif, gisuñu lu négatif.
Lu làqu moom
Mais war na, est-ce que war nañ mën a toog une semaine yàlla loo xamante ne amul benn action positive boo xamante ne defaral nañ ko askan bi, ñu mën koo won ñëpp ne leen lii ci santé, wàllu santé bi lañ ko jëmal? Ma looloo ma jaaxal, une semaine boo xamante ne amul benn action positive. Alors que xam nañ ne que le secteur santé dafa feebar.
Waaw, te vraiment Le ministre ñu ngi koy souhaiter un bienvenue, mais moom it dégg
Hôpitaux yi sont vétustes. Souhaité woon nañ ko bienvenue, man action yi laa wax.
Waaw, mais ba léegi nii maanaam je veux dire.
Mu ngi doog a ñëw quoi,
dama koy nuyuwaat quoi, boo gisee ma koy souhaiter juste pour nuyuwaat ko rek la. Feddali Pour xamal ko ni ko ñu ngi lay déglu boobu ba léegi.
Dalal ko.
Mais bon, gisaguma dara loo xamante ne démarché na ko instant.
Non, man damaa déggul sax programme bu mu tëral.
Voilà, loolu.
Ñu ne ministre bi ñu fal, xam nga, programme bii la tëral pour hôpitaux yi, pour santé bi, pour nangam ak nangam. Ci loo xamante ne tey jii pour askan bi la
surtout. Te bañ ko faleek léegi nag, même bu matee bu matul weer tamit ma jege na ko. Donc ñu ngi koy xaar di ko déglu lan lay indi ci santé Waaw, parce que tamit du lépp moom moo mën a feeñ, parce que santé yi négatif yi nga ciy gis.
askan bi.
Li ci nëbbatu moo ëpp li feeñ. Comprendre nga, li nëbb moo ëpp li feeñ, parce que Sénégalais dafa ànd ak xelam.
Ñu ngi si nawet bi.
Xam nga ne réseaux sociaux am na, et cetera et tout.
Ñu ngi si nawet bi di jëlu.
Alors.
Ñu ngi si nawet bi, nawet bi mu égal à paludisme. Paludisme baa ngi fi, buñ ko fàtte, bu ñu yaakaar ne corona bi daa tax palu amatu fi. Palu bi mu ngi fi, yoo yaa ngi fi. Di matin yan disposition lañ jël par rapport ak nawet bi, par rapport ak les maladies comme paludisme, grippe? Est-ce que tu vois, corona baa ngi fi ba léegi.
Wax nga sax nga ne une semaine, est-ce que dañuy dem ba un mois sax, ba ay 2 mois, 3 mois faale ñu hôpitaux yi nii? Parce que ministre bu bees bii nii, kañ lañ ko fal? Yàggul noonu.
Non, yàggul, mooy affaire u 11 bébé yi.
Waaw, 11 bébé fale ci Tivaouane.
Tivaouane, waaw.
Alors moom, s'il n'a pas la possibilité de visiter les hôpitaux, ah, mais am na ay représentants, dafa am ñi muy liggéeyal. Au moins dans la semaine ou bien dans le mois, ngeen dem doxantu hôpitaux yi nii, xool comment vivaient les maladies, ah, naka la maladies yi dund ak docteurs yi, infirmières, sages-femmes yi, est-ce que ñu ngi Est-ce que ñu ngi def seen liggéey comme il le faut?
Infrastructure yi.
Mais en tant que yow nga nekk si tête si santé bi, loolu lu war la, sa liggéey la bokk. Même bu fekkee ni yow tu n'as pas le temps de le faire, mais am nga ay représentants, am nga ñoo xamante ni tu travailles avec des personnes, sa collègues yi mun nañ ko def à ta place, ñu ñëw rendre la compte lii ak lii ak lii moo fi xew. Mais est-ce que moom mu ngi, est-ce que boobu ça est-ce que def na benn jéego?
Est-ce que def na benn
Def
Est-ce que def benn jéego boo xam ne waaw.
Waaw, def benn conférence
def na benn jéego yoo xamante ni xam mun na doxantu ci hôpitaux yi nii, xam maladie li ñuy dundee, ban position la ñu nekk, ban anam la ñu nekk, ban garab ñooy manqué, waaw, ban garab ñooy manqué si hôpitaux yi nii, est-ce qu'ils ont des difficultés avec soi-disant des pharmacies et cetera, est-ce que am nañu loolu?
Est-ce que personnel bi ci boppam bi nekk ci hôpitaux yi, est-ce qu'ils sont bien, est-ce qu'ils sont à l'aise, est-ce que toutes les conditions aussi sont réunies pour que ñoom ñu mën a def seen liggéey? Je pense que liggéey de terrain boobu ni waroon na fekk mu tàmbali ko. Au moins ñu ne ñu ministre bi dem na ci tel hôpital, def na benn bilan.
Loolu laa lay expliquer léegi.
Voilà.
Li di lu wax léegi nii, foofu laay ñëwaat, parce que hôpital yi, boo mënul dem, am nga ñoo xam ne dañ lay liggéeyal. Donc ñooñu war nañu mën a dem def benn démarche.
Mais est-ce que ñi ngay yónni ñu lay liggéeyal dinañ la ñëw wax exactement la ca nekk?
Mooy
Ama en général dañu naan li nga defaral sa bopp mooy gën a baax que li nga yónnee.
Maa ngi ñëw, mais mënoo dem fépp. Mais am nga ñoo xamante ni wóolu nga leen, yaa ngi liggéey ak ñoom, xam nga leen. Da nga leen di yónni ñu dem doxal la. Mais boo toogee 15 jours wala un mois, nga ñëw woote def conférence de presse ne Sénégalais yi fal nañ la en tant que ministre de la santé, nga indi ay argument, tegal ñu benn bilan.
Programme.
Waaw, ñu xam ne ministre bi génn na démb, def na ay déclaration ci li wàllu santé. Comme mi ngi door a door, am na lu mu tàmbali. Nee na ci lii la jëm, lii mooy programme am. Ñu toog déglu ko, ñu koy gunge gunge ko. Comprendre nga? Mais ba léegi nii ministre bi mu yëgee ba léegi ñun dégg ñu ministre te santé dafa nekk ci fii nii, mag ñi wératuñu.
Moi je vois que ni
Yaa ngi dégg, feebar yi bari na, xale bu ndaw ngay gis mu amee tension, tension sonal ko. Yaa ngi dégg, 2 fan ñett ñu ne diw am na piqué na crise.
Donc santé dafa nekk loo xamante ne ci dëkk bi dañ ci war a jël sunu matuwaay bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne dañ leen jox ndomba tànk, teg leen fi pour lu mel noonu, dañ ci war a waslu ak def ci te Yàlla tax, ndax santé loo ci liggéey rek, waxuma la mën nga ci am payoru àdduna, mais suñu borom loo ci def ak xol rek, suñu borom mën na la ko fay. Donc santé dafa nekk loo xamante ne sauver bakken la. Donc nit ki buñ la ko joxee, war nga ci am benn Pastef boo xamante ne ni dinañ ne kii kat wax dëgg neex Yàlla, comme ñu ngi koy nuyu de passage, Marie Eva Marie Coll Eva Seck xaw ma, liggéeyoon na fi lu rafet ci santé ba bi mu demee ñëpp dañ ko apprécier, vraiment rien à dire moom. Kon donc ki fi ñëw nekk jigéen moom aussi tamit, góor lañ fi jëlee ndax dara doxul. Bi nga ñëwee aussi tamit, tegal lu leer, wan ñu sa programme, ñu gunge la nga liggéey, parce que santé dafa nekk loo xam ne dafa am importance fii nga xamante ne mooy Sénégal.
Ñii man ba je vois que ni Marie kii bi, ministre bi. Bu Marie Khémesse Ndiaye, bu Abdoulaye Diouf Sarr mu nekkoon ministre.
Marie Khémesse Ndiaye.
Waaw, ñun tamit bëgg nañ ay ministre Marie de.
Ok.
Marie Eva Seck.
Awa Marie Coll Seck moom vraiment dafa liggéey moom.
Lu mu tudd sax, ministre bi Abdoulaye Diouf Sarr nekkoon ministre de la santé. Moom directrice de la santé la woon. Te presque ñoom ñoo liggéeyoon ñoom. Alors ñoom ñoo doon liggéey. Alors problème bi am, il y avait 11 bébés morts fale ci Tivaouane, am na ak fale ndaw si ndaw soose fale ke diwaan fale mu jëwul fenn. Alors que au moment où Abdoulaye Diouf Sarr était ministre de la santé, pourtant ki ñuy fal fii, ki ñuy fal léegi nii moo nekkoon directrice de la santé. Kon daanaka ay dañoo liggéey, ñu ngi liggéey. Alors comment se fait qu'il y a un problème? Abdoulaye Diouf Sarr am na problème, ñu dindi ko, ñu jëlaat koo xamante ni il travaille avec Abdoulaye Diouf Sarr, ñu fal ko ministre de la santé. Kon y a un problème. Ñoo xamante ni Abdoulaye Diouf Sarr du def leneen te temps kii yéegu ko, te kii tamit du def dara te Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom ñoo doon liggéey. Mais pourquoi nga fal, nga folli kii, fal kii, te ñoom ñoo doon liggéey? Kon y a un problème. Y a un problème. Alors yow mënoo mu jël nit koo xam ne xelam màcc na ci santé, ju bokkul sa ak sa parti, koo xamante ni si ngir état bi, ngir population sénégalaise, yërëm askan wi, ah nga jël koo xam ne mun na liggéeyam, xam na fu mu ko teg ci te mu jaar yoon, mu nga jël ko yoo xamante ni bokkul si say parti, nga ñëw fal ko ci ministre, mu liggéey ñu si suñu santé, ne def ci lu mu war ci suñu santé, moo gën quoi. Moo gën. Mais Abdoulaye Diouf Sarr, daanaka Abdoulaye Diouf Sarr ak Marie, ñoom ñëpp, parce que ñoom ñoo doon liggéey, ñoom ñëpp a yem. Nga war nga fal kii, folli kii, te ñoom ñoo doon liggéey. Ministre bi, kii nekk directrice, nga jëlaat nekk directrice, nga indi ko premier ministre. Voilà quoi, en fait. C'est c'est dommage.
D'accord, léegi C'est dommage, waaw.
Loolu mën na ne comme ni ñoom kii moo nekkoon ministre, kii nekk directrice am. Mais dis-toi que ministre bi mën na bañ a mën li muy def, te directeur ki topp ci moom xarañ, mën li muy def.
Ki topp ci
Parfois loolu confiance mën na ne kii kat, parce que mën nga nekk ci bureau tey jii, ñun ñëpp ñu nekk fii, ma xam ne tey jii Dijëlu mi moo fi ne, yaa ngi dégg li muy def matewu ko te man mate naa ko. Xëy na fi ngay bëgg ma jaar, man du ma fi bëgg jaar. Comprendre nga? Ñu jël ma indi ma, yaa ngi dégg.
Doguma la de, pardon. Lu tax léegi ab kii lu muy kii lu mun na lu muy def, jëluñu ko en première, ñu jël ki mënul def?
Waaw.
Waaw, d'accord. Maintenant le débat, xaaral ma campé waat tuuti débat, parce que le débat, c'est pas ki ñu fal ak ki ñu falul. Actuellement tey dañoo def bilan de la semaine des 4K, mooy bilan bi. Loolu waxoon nañ ci lu tax Abdoulaye Diouf Sarr, Marie Khémesse et tout. Mais tey, c'est-à-dire Marie Khémesse est sur place.
Oui.
Yan action depuis qu'elle est là, wala depuis semaine bi, lundi ba mardi ba vendredi, yan action yu positif la teg, yan action yu négatif la ñu remarqué ci santé bi? Amul, d'accord, on l'a pas vu. Maintenant DJ nu mu tudd la aurait été si li nga xamante ne mooy conseil, mun naa ko tuddee noonu. Yi nga xam ne moom gis-gisam foofu la dem que ni ministre bi, donc Marie Khémesse Ndiaye, waroon noo ko mun a def instant yi nii, du dëgg? Donc débat bi foofu la.
Oui.
D'accord.
Voilà. Donc moom laa doon wax, kii mën na bañ a mën li muy def, kee mën li muy def. Ñu indi ko à part confiance, ñu indi ko teg ko. Xëy na aussi tamit mi ngi ci programme yi, dafa yegg seegul.
Dafa yéex.
Mais ñi ngi koy xaar daal. Parce que santé vraiment soxla nañ ci ku xarañ ku mel ni Marie Eva Coll Seck mi fi nekkoon. Yaa ngi dégg. Waaw, soxla nañ ku mel noonu. Comme yegg si na, nit ñi aussi tamit nee nañ mën na li muy def ci santé, parce que nag ñun tooguñu fii nii rek pour bañ ba ñu am benn information. Parce que dégg nañ ni ku mën li muy def la, ku xarañ ci li muy ci liggéey.
Kon ñu ngi koy xaar.
Mais ginnaaw nag dañ ko fay jëlee.
Dañ fay jëlee moromam indi ko fi. No góorgóorlu en tant que jigéen, mu dawal yërmande en tant que yaay, mu dimbali jigéen ñi en tant que jigéen. Xam nga, mu dimbali mag ñi tamit en tant que mag, parce que kuy ndaw rek di nga mës a nekk mag.
D'accord, donc toujours c'est émission Kaay yi, bilan de la semaine des 4K. Ñu tàmbali woon li nga xamante ne moom mooy la santé. Ñu gis na ci semaine bi, lundi ba vendredi, gisuñu ay action yoo xamante ne mën nañ ko tuddee action positive. Gisuñu aussi njombe boo xamante ne quand même remarqué nañ ko ci biir semaine bi. Ñuy ñaan ki nga xamante ne mooy ministre bi mu gaaw donc jox ñu benn programme boo xamante ne dina xam ne kii kat mi tàmbali liggéey bi te bëgg na santé bi donc jëm ci kaw. Ci kaw loolu, balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy éducation, le nerf de la guerre, dañuy dem déglu suñu benn naataango boo xam ne moom laaj jot nañ naa jot naa waxtaan ak moom, mu wax ñu moom lan mooy xalaatam ci bilan semaine bi des 4K.
Man nag, su ma naree joxe sama opinion ci li nga xam ne moom nga ma laaj, dëgg la, duma sénégalaise de sang, mais mën naa ne sénégalaise la parce que yàgg naa fii, fii laa juddoo. Mais li ma gis man ci sama xalaat bu gàtt mooy dafa liggéey bi dafa des tuuti, dafa des tuuti. Maanaam nguur gi war na gën a mën a góorgóorlu, xool fan la ay besoin population nekk, mu wut fa ay solution. Li nga xamante ne nag maanaam de priorité pour population bi surtout, mu tege ko de côté. Waaw, opposition bi tamit, man bëggoon naa bu ñuy wax, puisque am na leader yoo xamante ne yu fi nekk, bu ñu waxee ñu déglu leen. Bëggoon naa ñuy gën a ñaax population bi ci li nga xamante ne mooy valeur yi nga xam ne jeunes yi perte nañ ko, te sans valeur yooyu mënuñoo am dëkkuwaay bu baax, maanaam dëkkandoo yi aussi, maanaam dëkkin bi aussi bu baax ci te lépp lu jëm ci éducation civique tamit war nañ di ko gën a ñaax xale yi ci biir école yi, parce que foofu la ñu war a gën a mën a defaree jikko yi, muy donc ci famille yi, surtout famille yi, après école bi, parce que foofu lañ doon gën a defaree jikko nit ki. Waaw, man loolu laa amoon lu ma wax daal. Xam naa bu dee dañuy teg ci balance point positif ak négatif, mun naa ne ci fu ñu toll nii ci lépp nag, secteur yëpp, point yi nga xam ne négatif yi la mooy maanaam état bi war na ci xool ak gëstuwaat bu baax pour am ay solution. Jërëjëf.
Mu nekkoon suñu benn naataango boo xam ne nee na moom bëggoon na torop participer ci émission bi, mais heure bi da koy fekk ci biir donc liggéeyam, du ko mën a dagg, donc di woote moo taxoon mu bàyyi ñu message boobu noonu. Mais maanaam man li ma ciy gën a jàpp mooy nee na valeur yi ci, parce que dañuy jàll ci li nga xamante ne mooy deuxième cas bi, muy éducation bi. Moom nee na valeur yi, ñu delluwaat ci ñaaxaat ndaw yi valeur yi, que muy opposition, muy donc je pense que université Cheikh Anta Diop baa ngi noonu fi ñuy tàggatee, en tout cas comme ni ñu koy waxee, nos futurs dirigeants. Moom nee na valeurs yi, nee na éducation civique bi, est-ce que tu comprends, bi nga xam ne à l'école dañ ko fa doon jàngale, te gis nañ ne léegi peut-être dañ koo xaw a néewal tuuti. Donc yéen ñëpp dégg ngeen lu mu wax. Lan ngeen si donc lan mooy seen xalaat? Moom nee na bu ñu tegee balance bi, négatif ak positif ci wàllum éducation bi, négatif bi mooy ëpp. Yéen nag naaw rey éducation bi.
Wax na dëgg, dama koy rejoindre ci côté boobu. Négativité bi moo ëpp 10 000 yoon, parce que léegi li ngay dégg ci sécu, maanaam éducation fii Sénégal moom, vraiment c'est rare. Comme li may wax rek, valeurs yi la ñu perte carrément. Pour nga gis nit bu am valeur léegi, c'est très rare. Comprendre nga? Dama jàpp ni nit nag moom, boo jugee ci kër, ñu am lu ñu def ci yow, nga jaar ci mbedd mi, parce que nag mbedd boo fi jaaree am na xam-xam boo fi jëlee. Comprendre nga? Soit nga accepté wala nga bañ a accepté, mais am na xam-xam boo jëlee ci mbedd mi, dugg ci biir école bi. Am na looy romb, boo ko rombee après da ngay dugg ci biir école. Boo duggee ci biir école bi ba éducateur bi mu fa fekk, am na lu muy def ci yow.
Comprendre nga? Mais éducateurs yi aussi tamit, su ma sañoon ñu xoolaat bu baax seen taxawaay envers élèves yi, voilà. Ah si, parce que cas yi ñuy dégg ci éducateurs yi.
Éducation bi. Mais je pense que semaine bi dégguñu ci cas.
Non, mais juste benn conseil la booy joxe boo xamante ne dama koy boole élèves yi ak ñi nga xam ne ñooy éducateurs yi.
je pense que li fi Éducateurs yi xam seen bopp.
Waaw.
Élèves yi xam seen bopp.
Waaw, éducateurs yi nañu góorgóorluwaat ci jàppale xale yi, parce que ñoom biñ ci tollee jàppale nañ leen, jox leen loxo, may leen doole ba ñu doon dara. Donc xale bi nga xamante ne aussi tam bàyyi nañ ko mu jël jóge këram ñëw ci biir école bi, je pense que war nañ ko mën a may chance am aussi tamit, bañ a bouleverser àddunaam noonu. Tu comprends un peu? Foofu laay waxee, conseil la bu may joxee rek, ñu gën a góorgóorlu ci xale yi ak seen éducation, voilà.
Di jëlu.
Alors man moom, éducation bi bu mu changé. Loolu
Lundi ba vendredi bi nii, loo si dégg lu positif wala loo si dégg lu négatif?
Dara, dara pour man moom.
Xale yi dem nañ defi examen entrée en sixième ci jàmm nag, yow tamit.
Waaw.
Loolu positif la. Ah, dem nañ defi entrée en sixième, kenn déggul coow, kenn déggul dara. Bon, d'habitude ñoom entrée en sixième quand même dinañ def.
Entrée en sixième bi ngay wax Entrée en sixième bi ngay wax ni, ñun bu ñu doon def entrée en sixième, boo amul certificat doo am entrée en sixième.
Dans le calme lay doon.
Doo sa xalaat. Mais léegi da ngay gis xale yi ñu amul certificat mais day am entrée en sixième. Da daa dafa mel ni éducation bi dañ ko changé.
Système bi.
Système bi lañ ko changé.
Système bu ñuy jàngale daal.
Ah, système bu ñuy jàngale la ñu changé.
D'accord ci système boobu?
Non, boo amul certificat, xalaatoo sax doo am, xalaatoo sax di am entrée. Yow boo amul certificat, yow moom pare nga di préparer déwén. Ñun bu ñu doon def CM2. Mais léegi dañuy gis xale bi amul, doo am certificat, mais entrée en sixième mu ñëw mu gis fa turam. Dem indi dem CEM du fa CEM ay récolté ay 5 de moyenne, 3 de moyenne, 8 de moyenne.
Ndax niveau bi moom.
Ndax niveau bi.
Mooy baax.
Maanaam base bi dañ ko, éducation bi dañ ko moderniser. Dañ ko moderniser, je ne sais pas, mais baaxul.
Maanaam orientation yi ñu jël.
Orientation yi ñuy def baaxul.
Ak option yi ñu teg xëy na moom méngoowul ak li nga xamante ne moom mooy éducation Sénégal bu en tout cas sénégalais yi soxla. Loolu nga jàpp.
Bilan bi moom à part entrée en sixième, suñu xale yi, suñu doom yi dem jàmm Et j'en profite de les souhaiter une très bonne chance, bonne chance.
Li ma ci seetlu.
Ñëpp réussir.
Voilà, ñëpp réussir.
Li ma ci seetlu mooy maanaam comme li muy wax léegi nii, dafa mel ni dañu changé, parce que école boo daan dugg, écriture yi bokk na ci liñ lay njëkk a jàng.
Ñii élèves yeeg a ñaaw bi.
Mais léegi ñun da nga daan reyante ci écriture bu rafet. Maa la dàqale écriture.
Cahier bu set.
Cahier bu set boo xamante ne du corné wu.
Du corné.
Comprendre nga? Ardoise bu liis nga bind.
Bind,
écriture yu rafet. Comprendre nga? Mais léegi xale yi dafa mel ni balaa professeur bi di pare, ñoom pare nañ ba def point. Booy bu professeur bi di bind ci tableau bi, ñoom pare nañ ba def point.
Baa dañoo jiitu professeur.
Ba pare écriture yi ñaaw noonu, buñ la bindalee doo mën a lire. Ñoom bu ñu booy tee seen cahier sax pour ñu réciter. Yow pour nga xool bu baax la ñuy bind, pour nga yow nga comprendre ko.
Yow nga Suivre leen à la maison day xaw a metti.
Yow balaa ngay téye, balaa ñu naan observation nangam wala histoire wala géographie nangam, balaa ñuy pare, balaa yow nga koy xool lire lan la bëgg a wax, moom pare na ba def point. Ne la tëjee sama cahier.
Kon loolu metti na.
Comprendre nga? Ñu gën ci waat bàyyiwaat xel, nañuy vérifier écriture xale yi, parce que c'est important, parce que lettre boo koy bind, bu écriture yi rafetul, kaay du ma ko lire.
Dañ koy teg de côté.
Ak lu mu mënti doon, nañ ci bàyyi xel écriture yi xale yi.
surtout, Fourniture xale yi, cahier yi, livre yi, et aussi surtout seen lecture, parce que des fois dañuy gis xale.
Lecture, oui.
Man j'ai eu à encadrer des enfants yoo xamante ne dama leen ne ñu lire, mënuñu lire. Man laaj leen: ban classe ngeen di def? Et tu vois, ñu ne ma CM2 lañ nekk. Man leen CM2 ngeen nekk, CM2, est-ce que c'est sûr et certain que CM2 ngeen di def?
Lecture dafa am solo.
Parce que élève bu ñëw ba CM2 te mënul lire, te li ma lay wax c'est vrai, ah.
Non.
Kenn nettaliwu ma ko, dama ko dund ci foo xam ne dama fa doon liggéeyee di encadrer ay xale ci côté éducation bi. Mais c'est-à-dire bi ma leen di defaral test pour xool, parce que normalement dañu waroon am ay cours de renforcement, est-ce que tu vois, pour xool yan niveau laa am. Mais j'ai eu au moins élèves yi doon def CM2 yëpp, am ci kenn ku ci mën lire. Alors je leur ai demandé: yéen, comment se fait-il que CI ba CM2 ngeen di passé te mënu leen lire? Naka ngeen di jàngee seen i leçons?
Si loolu Rôle éducateur éducateur bi.
Niveau. Niveau, problème niveau la. Niveau la, problème niveau la, éducateur.
Non, mais lecture dañ koy jàngal nit, kenn judduwul rek mën lecture.
Mu nekk, waaw.
Kii di jëlu. Mais comment se fait-il que CI ba CM2, CI, CP, C1, CE2, CM1, nga doog a ñëw CM2, donc tu as fait 5 ans, nga boole ci jardin bi, bon, day def 6 ans, est-ce que tu vois? Donc nga ñëw ba classe CM2 fi nga war a defee examen, yow nga ne mënoo lire. Et sérieusement, mënul ñu woon lire.
Parce que xale yi Xam nga, ñun classe boo duggee, am na yenn exercice wala soit leçon boo ko bindee ba pare, wala nga resté leçon, def histoire, def genre affaire yooyu noonu yëpp ba pare.
Donc naka lañ def ba passé ba foofu?
Dañ la madame bi ou monsieur bi dala naan gée sortez vos livres. Nga génn sa livre, ñu ne page tant, lire leen ko ba mu jeex. Livre lecture ba pare, da ngay dem nga teg ko, ngay def lecture, xam fan nga yem, ay point booy bind, fan la point war a am, fan la virgule war a am, fan la
Fan nga war a baisser, taxaw tuuti.
Point d'interrogation war a am. Comprendre nga, loolu noonu yëpp dañ ko war a jàng.
Est-ce que loolu am na ba léegi?
Mais amatul, c'est ça.
Mais est-ce que tamit des fois effectif yi nekk ci classe bi mooy tax que prof bi moom du mën a surveiller tout le monde? Parce que des fois tu as des classes yoo xam te ne ay 70 élèves, je pense que benn enseignante waxoon na ko ba semaine bi passée, dañuy am ay classes de 70 personnes. Est-ce que loolu benn enseignant ou enseignante mën na surveiller ñooñu ñëpp ba ñëpp mën a am niveau nécessaire bi, maanaam base yi?
Mais attends, mais ñun dañ suñu classe yi danaan am, dañ daan am yooyu noonu.
70 élèves.
Ay 60, ay 69 élèves, 70 élèves, et cetera. Dañ ko daan am ci suñu classe yi.
Yéen seen classe.
C'est-à-dire le problème
Non mais attends, non mais
Waaw, man sama classe moom loolu am wala yéen seen classe, yéen cas yi la seen classe yi.
Amoon nañ ko. Man franchement parler, ay 60, 60 et quelques rek nga daan dégg. Xam nga li ma la wax, jël na temps sur 60 nangam élèves, tu vois.
Là da nga xam jël yow.
Non, man nag. Kay wax la nag, nelawuma de. Jàng moom dama ko doon def moom, j'étais pas nulle.
Mais le problème en est que, Fatou. Enseignant tout récemment, du ma wax dëkk bi, mais am na benn dëkk yoo xamante ni dañoo dàq enseignant bi parce que dañu ne enseignant bi day toog une semaine, 3 wala 5 jours du ñëw jàngale. Te chaque fin du mois mu dem ñu fay ko, ñu fay ko xaalisam. Mais kii bi ouverture jot, ñu dàq ko. Mais
parce que taluñu, tu sais pourquoi? Bu njëkkoon suñu professeur yi amuñu woon téléphone. Léegi professeur yi dañuy toog, élève defal nangam, jël seen téléphone nekk ci, tu vois. Kooku naka ngay concentré woo pour jàngal élève? Nañ ci bàyyi xel.
Donc éducation bi tamit.
Lecture yi, nañu insister ci xale yi di def lecture, nañu insister ci écriture xale yi parce que c'est très important.
Base la daal en tout cas.
Voilà, si base la.
Ñii ñu ngi lire de, foog naa xaw ma lu ñuy lire, ah, tableau bi bind nañ ko ba mu rafet.
Mais attends.
Waaye abrégé na exemple ba. C'est pas bon pour les élèves. Exemple bi da ngaa abrégé.
Foofu laa doon bëgg.
C'est pas bon pour les élèves quand même.
Xale yi léegi bu ñuy bind wala soit ñu bind message sax, da ngay gis dañuy tayal a bind message phrase normale.
Waaw, mais parce que WhatsApp day yàq xale yi, TikTok bi, xam nga.
Dañuy préféré bindal la abrégé la, abrégé la. Tu es là, da ngay gis ku la bind t'es là.
T'es là.
T def T point def là, au lieu de dire tu es là.
Après da koy tàmm day dem.
Bonjour day def BJR.
Waaw, c'est pour gagner du temps.
Bonjour, non, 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 lii dafay mooy gën a
Non, lu muy wax ne non, lu muy c'est éducation la bokk, c'est éducation. Boo ko tàmbee da ngay nekk si fulla ak fayda, da ngay apprécier, doo da ngay nekk si classe bi.
Boo leen waxee bindal ma phrase nangam, duñ ko bind.
Duñ ko mën a bind, c'est vrai, parce que abrégé
bind ko te ba mu bàyyee jàng ak léegi yàgg na.
C'est vrai.
D'accord, donc ñu nekkoon suñu deuxième cas bi muy l'éducation. Ñu gis ne aussi bu dee dañ def bilan de la semaine ou bien DJ Lu xëcc na ko moom ba un mois, gisuñu fi aussi benn action positive boo xamante ne ministre bi teg na ko pour l'éducation des jeunes. Côté négatif aussi, bon, on n'a pas vu trop de choses parce que enseignants yi yokk nañ seen salaire, donc pour l'instant calme nañu, waaye war nañ yokk aussi salaire u ñeneen ñi. Moom mooy toujours bilan de la semaine ci seen émission Kaay yi. Ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sécurité. Du dëgg, sécurité bi, DJ Lou, tu es en sécurité, oui ou non?
Je suis pas en sécurité.
Tu n'es pas en sécurité?
Non, non.
Noo def ba ñëw fii liggéey si?
Ah.
Ah, tu es en sécurité.
Su ma nekkee en sécurité.
Ah waaw, yow génn nga sa kër
damay am damay am garde corps, damay am garde corps bu may topp.
Da ngay am garde corps.
Bu fekkee ne dama am sécurité.
Waaw.
Dafa am garde corps bu may gunge pour ñuy ñëw. xëy si.
Yow loolu nga bëgg.
Non, su ma la nee nekkuma, je ne suis pas en sécurité, maay ñëw sama bopp liggéey, kenn du ma gunge, kenn du ma garder.
Léegi yow pour nga nekk en sécurité foog ñu garder.
Léegi lan su ma naroon bëgg doon sécurité, lan lay doon?
Soo bëggee lan?
Su ma nar a am sécurité par exemple, bi nga ne rek yow xëy yaay xëy si ñëw liggéey.
Yow xëy si nga sa kër ba fii, dara jotu la, yaa ngi ci sécurité. Léegi yow pour sécurité foog nga am garde
Non, sécurité, non, ban sécurité nga wax? Sécurité ban sécurité? Sécurité.
Sécurité, sécurité la kay. Sécurité yow sa kaaraange
Non, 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 sécurité am na bi nga xamante ne Yàlla moo la.
Voilà,
nga xam ne tey maa ngi xëy rek ànd ak Yàlla, waaye dara wóorul ci li may def.
Voilà.
Parce que réew mi Foofu la réew mi toll.
Kon yow it nekkoo ci sécurité.
Loolu lañ, foofu lañu toll, c'est loolu lañu.
Da ngeen jóge seen kër yi ba fii.
Foofu lañu toll.
Ah sama Gars yi doy na waar, mais amul benn problème.
Man damay xëy ñëw fii, su ma ñëwee fii.
Su ma yow si Déglu ma, xoolal suñu sécurité bu baax bi.
Man damay xëy. Waaw, baax na.
Gendarme yi nga xamante ne chaque jour dañuy sécuriser.
Waaw, baax na.
Di surveiller suñu dëkk Militaires yi di surveiller suñu frontières yi.
waaw, gàcce ngalaama.
Waaw, d'accord.
Policiers bi di surveiller suñu kii intérieur.
Gàcce ngalaama, gàcce ngalaama. Man su ma xëyee ñëw fii nii, wàccee ñibbi sama kër, ma ne alhamdulilah, parce que mun nañ à tout moment mun nañ ma jàpp.
À tout moment lu
mun nañ ma jàpp, waaw, loolu mun na ma daal.
Waaw, d'accord. Boo deful lu la jàppee, kenn du la jàpp.
Ah, baax na.
Da ngay di kaa nag, dama lay wax benn affaire de.
Mais fii
boo demee si mbedd bi di kaa, loo wax kaa lañ lay jàpp de.
Fii jàpp nañ ñoo xamante ne defuñu dara, ñu jàpp te ñu jàpp leen.
Waaw, d'accord, dinañ Léegi Ñu déglu la oreille suñu deuxième intervention bi, moom tamit lan naka la gisee en tout cas 4K yi, bilan semaine bi, li ci positif ak li ci négatif.
kon jeex na. kon jeex na.
Ñu de balaa ñuy dellu si waat ci li nga xamante ne toujours mooy sécurité bi rek, ngeen kaawal ma kaa bi ndagam nee ngeen du ngeen en sécurité.
Man étudiante la, dama nekk di suivre benn formation. Ci laaj bi ma laaj nag, dina ma neex ma tontu la bu baax, parce que surtout ci secteur éducation, puisque nee nga da nga am 4K, say cas da nga am lii di éducation, di politique, di sécurité. Li nga xamante ne en tout cas si dëkk loolu bu doxulee dara du dox. Mais dama naan kon actuellement dara doxu fi. Man gisuma fi benn point bu positif, parce que ñëpp a ngi cooy. Bu fekkante ne woon sax da ngay ne lii doxul, mais lee mu ngi dox, ñu mën ko wax. Surtout côté éducation bi, vraiment sur toutes les formes éducation yi ñu am nag, war nañu seetaan suñu bopp bu baax a baax a baax, te ñu ñu jiite aussi war nañu xoolaat aussi seen bopp bu baax a baax. Maanaam daal doxul. Même bu dee dama dem ci côté bi nga xam ne mooy politique bi, man dama naan suñu politiciens yi dañoo war a dem jàngiwaat, ndax lan ba léegi gisaguma ci kenn koo xamante ne rek tegal nañu benn débat politique bu constructif, tegal la benn programme bu leer, nga xam ne kii boo ko voté kat, danga ko voté parce que programme bii la teg. Mais maanaam ay calcul politique la ñuy def, ñu yàqante fii, ñu soxla wuñu loolu, dëgg dëgg soxla wuñu loolu. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma wax. Merci, jërëjëf.
D'accord, donc moom si laal na éducation bi, laal na politique bi aussi, je pense. Nee na moom débat politique yi, xam naa après dinañ ci xuus ci suñu quatrième cas bi nga xam ne moo nar a tëj suñu émission bi. Toujours rek ñu déglu suñu quand même dernier élément bi. D'accord, ñu dem dégluwaat ko, dellu si waat ci débat bi ci plateau bi. Du dëgg di jëlu, mun nañ def loolu?
Waaw.
D'accord, kon ñu déglu suñu troisième élément bi.
Soxna si, jërëjëf ci opportunité bi nga xam ne jox nga ma ko pour ma wax ci li nga xamante ne mooy bilan, comme ni nga ko tuddee yow sa bopp, jëmu bopp sa 4K yi. Dama naan tey jii dañ toll foo xamante ne dañu war a yaraat population sénégalaise bi. Damay joxe rek ay exemple yu simple. Je pense que si programme télé yi, surtout yéen médias yi nga xam ne dañ leen di déglu, war ngeen mën a di instaurer ay programme yoo xamante ne da ngeen di jàngal xale yi. Par exemple, ne exemple lay joxe parce que du xale yi kese, mais magum jëmmee dañ koy def, et surtout côté góor ñi la, ne kenn du saw ci mbedd. Nga ñëw fekk mur bu set, nga ñëw saw ko ba nga xam ne ka fay romb day obligé taf ay bakkanam, wala sax amaana su kiiwee xelam mën na tey mu wàcco. Loolu ci civisme la bokk. Ñu jàngal ñu loolu, jàngal ñu ne mbedd bi ñun ñëpp ko bokk. Dëgg la nag, état bi war na mën a teg ay poubelle fu nekk, mais je pense que programme boobu defoon nañ ko, teg ay poubelle, mais n'empêche da ngay gis nit yi dañuy sànni. Da ngay gis ku nekk ci bus, lekk dara sànni ko, mais tu te demandes yow kii fa ban monde la dëkk, ban lan mooy problème am? Parce que je pense que ku ci nekk ci ñun booy génn gàddu nga sa saak. Donc boo lekkee dara, waroon ko mën a def ci mbuus, duggal ko ci biir saak, ba gis poubelle nga sànni ko. Dañu war a commencer nag ba par exemple état bi di wax ne ku sànni dara ci mbedd bi da ngay fay amende, ku saw ci mbedd bi nga fay amende. Buñ ko commencé, je pense que déjà dinañ gën a mën a setal suñu dëkk bi. Foog naa foofu lay commencé. Aussi ñuy wax nit ñi que ne par exemple ñu xale yi ñu ne leen saaga ndey délit la, Am ñoo xam ne xamuñu ne saaga ndey délit la. Nga ne ko saaga ndey délit la, nit ki bu la ci porter plainte, yow yaa koy tooñ. Peut-être que bu ñuy jàngal loolu xale yi tamit, saaga bi dina wàññeeku. Donc beneen forme yar nit ñi mu ngi noonu, maanaam y a plusieurs manières. Nga ñëwaat encore, nga jàngal leen lan mooy patriotisme. Xam nga, xale yi xam lan mooy patriotisme, ñu koy jëfe, muy mag ak ndaw yépp. Je pense que yéen médias yi tamit, message yooyu noonu yéen a war a di ko porter, di mettre en place programme yu mel noonu. Loolu daal daa amoon lu ma wax. Jërëjëf.
Jërëjëf. Donc ñi nga xamante ne ñoo jot participer, ñoom toujours donc contrainte temps bi la ñuy am pour mën a yëkkati seen téléphone woote, moo tax dañuy préférer bàyyi la ñoom liñ ci xalaat. Ne la boo demee tamit mun nga ko teg, amul problème. Mais liñ ci gën a seetlu mooy ñoom wax nañu ci éducation lañ gën a wax, maanaam ñaa xale yi ci patriotisme yi, saw mbedd bi, saaga ndey yi, parce que neen moom nee na dès l'instant où yow nga tàmm ko à bas âge rek, da nga koy màggaale, te après mooy def que nga dem ba nekk mag aussi di am même comportement yi.
Loo tàmm rek moom ngay.
Voilà, je pense que ñëpp c'est toujours le même mot d'ordre, mooy valeurs yi dellu si waat ci famille yi, valeurs yi, ñaax xale yi et tout. Clash nañu nag ñun médias yi, nee nañ il faut ñu teg ay programme yoo xamante ne da ngay ñëw di jàngal téléspectateurs yi civisme. Xam nga li ma la wax, lii waroo ko def, lii da nga ko war a def, moo gën yenn programme yi nga xamante ne moom la ñuy teg te du jëmal kenn kanam. Et je pense aussi wax na ci politiciens yi nga xam ne ay porteurs de voix la, ñoom tamit ñuy véhiculer ay programme boo xam ne man tey damay ànd ak Sonko parce que programme am moo ma neex, mais amuñu programme, ñoom nañu waasante rek, ñoom it ay kaa lañ. Mais ñu dellu si waat si nga xamante ne mooy sécurité bi. Nee ngeen yéen kenn sécurisé wu leen.
On nekk ñu en sécurité.
Xam naa daal dee yi bari na.
Xam nga
enlèvement yi, xale bi ñu enlevé ba léegi gisaguñ ko.
Bébé Aïda, Yàlla xam na ne dama am naqar, dama am lu ma metti, parce que oto bi ma jël tey suba bi may ñëw, dama doon déglu benn émission rajo. Mais papa ji bi ñu ko joxee kàddu pour mu wax, sama yaram dafa daw.
Ndax mënul wax.
Parce que dafa wax benn baat la wax rek jooy. Mais jooy bi da ngay xam ne kii am na lu ko naqari, ndax xamul ci doomam la, doomam ci yan condition la nekk. Xale bu innocent.
Un an, un an et demi, ah moom la ñu wax.
Un an 6 mois.
Un an, waaw, mooy un an.
Amul, xamul dara ci àdduna. Kenn xamul ndax mi ngi jooy, mi ngi lekk, mi ngi naan, o dañ koy torturer wala mi ngi dund.
Voilà.
Ci koo xamante ne ëmb nañ ko 9 weer, ndeyam ak baayam am yaakaar. Nga fekk ko ci biir kër, foog ko yóbbu.
Te nee nañ ma li ma si jaaxal mooy nee nañ ay caméra, am nañ ay caméra yu filmé dame bi.
Mais caméra
Tu vois, mais c'est que femme bi dafa voilé aussi.
Femme bi moo ko jël.
Benn femme la.
Jigéen moo ko jël.
Jigéen moo ko jël, mais dafa voilé kanam bi. Est-ce que tu vois donc.
Ki dajeeg moom dafa foogoon ni xëy na mbokkam la, mbokku yaayam la wala saat mbokk papa, moo tax mu foog ko. Mu jël ko foog ko. Moo tax waxu ko dara. Comprendre nga? Mais ñaaw na, xale bu xamul dara ñu may la chance, yow nga dund ba toll ni nga toll. Kenn tiitalu sa
En plus lu gën a métti mooy jigéen la
Mais la Ourey, mais Ourey, la question il faut se poser mooy ki dugg ba ci biir kër gi jël xale bi, naka la def ba accéder tamit ci biir kër gi ba dem jël xale bi?
Léegi Mën na leen jege.
Wala mu doon seen bopp.
Comme mën na leen bañ a jege, ndax nit ñi léegi dañoo am fit.
Ba dugg biir kër jàmbur.
Nit ñi waaye yow Waa déet déet.
nañ koy tëj aussi.
Bañ may fekk man sama biir néeg, fekkuñ ma ma tëj.
Ñu tijji la.
Ñu tëb sama ne kër 4 heures du matin. Fekk ñu ma ma tëj. Waaw, boo nekkee sa biir kër amuloo sécurité. Bu nit di dugg sa biir kër, nu ko neex lay duggee, dañuy yaakaar ne ci kër gi la bokk. Mu dugg saale. Am na ñoo xamante ne may ma ndox ma naan dañ lay wax, nga dugg di leen may ndox, la fa newoon ñu jël ko yóbbu.
C'est vrai, yooyu yëpp dañ koy gis.
Donc am na yoo xamante ne nit ñi mooy li ñu lay wax léegi, sécurité amul.
Amul.
Nit da nga yeewu ni rek nga dénk sa bopp Yàlla dox. Xamoo ndax di nga
Mais est-ce que tamit sécurité boobu warul commencer si ñun, puisque dañoo nekk si dëkk boo xamante ne dara wóoratul di jëlu? Donc dëgg la, ñun ñëpp Yàlla la ñuy tàllal suñu loxo, mais comme ni ñuy wax, Yàlla Yàlla bay sa tool. Du dëgg? Est-ce que duñ ñoo war a commencer léegi tamit nag di bañ a wóolu kenn, comme ni ñu ko waxee la dernière fois, bul wóolu sa main droite, waxatuma la sa main gauche, bay wóolu di jëlu bi nga xamante ne sax ñoo bokk plateau, duma ko wóolu. Est-ce que tu vois? Donc est-ce que du ñun tamit ñoo war a xoolaat suñu bopp? Parce que man je me dis, xale bu am un an et demi, est-ce que tu vois, déjà waroo ko bàyyi moom kese sans surveillance, parce que même bu dul ñu ñëw jël ko yóbbu ko, dara mën na daanu, mën na gaañ boppam, mën na def, surtout que xale moom xamul loo xamante ne da koy gaañ.
Da koy lor.
Donc sécurité bi si ñun la war a commencer. Dañuy waaw.
Mais Fatou, Mais Fatou, sa biir kër, xale bi si demul ci mbedd bi, demul taxawàllu, ci biir kër gi lañ ko fekk këram.
Ñu jël ko.
Foofay problème.
Mais ban so léegi yow, ban sécurité si biir kër gi, ban Ban mais
Buntu bi.
Waaw, mais Fatou.
Wala mu am ku toog ci wetam, ci wetu xale bi.
Fatou, déggoo li ma lay wax de, déggoo ma de.
Ci biir kër gi boo nekkul en sécurité, fan
la ci biir kër gi, yow sa biir kër boo fa nekkul en sécurité, fo lan nga ban sécurité nga bëgg léegi? Tëj buntu kay mënu ma nekk sama biir kër ma tëj buntu 24 heures sur 24, ngelaw sax du mën a dugg, loolu mënul nekk.
Xam nga
C'est vrai te xale yi
Te en plus mu doon jigéen, te en plus mu doon jigéen.
C'est vrai, c'est vrai, xale yi dañoo xaw a sob. Kon ñu gis ne sécurité bi tamit doxul.
Doxul.
De point négatif yi daal, gis nañu enlèvement yi bëri na, rey yi bëri na, parce que am na benn xale bu xam ne nee nañ wujju peccor gom moo ko rendi.
Wujju peccor yaayam, parce que bañ ko laajee dañ ne yaayam moo dafa bëggoon teg yaayam naqar.
Naqar, voilà. Donc yooyu yëpp a ngi si
nga bëgg a torturer sa moromu jigéen tax nga jël doomam rendi.
Waaw, doy na waar.
Yërmande moo fi
Ah waaw,
ko doy na waar. Voilà, léegi ñu ñëw suñu quatrième point bi balaa ñuy tëj suñu émission bi. Moo ma neex ma mujjee ko, ndax xam naa ne bu ma ko ubbee woon yàgg yow ak la uray mi, ah, da ngeen di wàccee sama plateau bi. Ñu ñëw si li nga xam te ne mooy quatrième cas bi, muy politique bi. Lan moo fi positif, lan moo fi négatif?
Dara positif fi.
Ah.
Lépp négatif.
Mbaadu.
Tu sais pourquoi lépp négatif? Parce que man, comme li may wax rek, man tout le temps rek ci kanamu askan bi lay taxawee. Yaa ngi dégg? Su may wax, dafa mel ni Didier Lu mi laay waxal, dafa mel ni yow laay waxal, dafa mel ni keneen sama waa kër laay waxal, dafa mel ni waa kër keneen laay waxal.
Le Sénégalais lambda ngay waxal.
Waaw, man sécurité pour Sénégal laa bëgg. Yaa ngi dégg? Jàmm ci réew mi. Yaa ngi dégg? Nit ki looy digle, ah, muy parti au pouvoir, muy parti opposition, ànduma ci kenn.
Na doon la paix.
Waaw, ñun daal jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu xam ci réew mi. Ngir Yàlla, fa mu newoon, ah, ak fi mu yegg si nii, c'est diamétralement opposé. Donc nag fexe leen ba ndaw ñi ci réew mi, éducation bi ñu tegu ci yoon, sécurité bi tegu ci yoon, santé tegu ci yoon, politiquement yéen aussi tamit ngeen gérer ko ci diplomatie te bañ a solal askan wi. Li fiy cher nag ngeen wàññi ko.
D'accord, léegi sama question mooy di jëlu ci politique bi, moom nee na gisu fi dara lu fi positif, mais yow, est-ce que gis nga fi dara lu fi Dara positif.
Dara positif wul fi. Tous dara.
Waaye yow tamit nag gis nañ fi tëgg kii nga xamante ne amul moor, amul dara. Xanaa loolu positif na nag yéen tamit?
Non,
parce que forme de manifestation boo xamante ne non violence.
Mais lu tax ñuy tàgg?
Ah, dañuy tëgg pour protester.
Waaw, mais kon bu dee am na changement, du ñu tëgg.
Waaw, mais politiquement, xam nga manifestation bi passé dox nañ ay moor.
Fatou, li ngay wax ni Fatou, Fatou, ñu situation réew mi la ñu wax.
amul moor, c'est positif.
Mais situation réew mi dara changé wu. Situation réew mi la ñu uree, lu mu wax mooy dëgg, mooy loolu moo am. Réew mi dara changé wu fii. Xoolal luñ fa nekkoon, ah, fu ñu nekkoon.
Démocratie bi changé.
Nañu fexe, ah, ñu delloo ñu foofu ngir Yàlla rek.
Démocratie bi changé wul.
Démocratie léegi la gën, léegi la yàq. Démocratie léegi la yàq sax, léegi la gën a yàq. Démocratie dañ ko bafoué, léegi la gën, dañ gën a bafoué.
Arrestation politique.
Suñu santé fu mu nekkoon temps Abdoulaye Wade, ngir Yàlla rek, ay temps Abdou Diouf, Abdoulaye Senghor, suñu santé fu ñu nekkoon, suñu éducation fu ñu nekkoon. Léegi tey Fatou, da ngay jàng ba am sa BTS, am sa bac plus, doo am liggéey. Man am naa copain bu am BTS, te BTS gardien la, te benn entreprise lay liggéey. Te entreprise bu mu fa demee, ay document la fa yóbbu de, ay CVM ak ay diplôme. Ñu xool, ñu ne ko fii moom, fii dafa fees, xanaa gardien rek moo fi des. Ñu ne ko, mu ne leen jox leen ma. Te mu doon BTS. Mais waaw, mais te BTS Waaw, alors léegi da ngay jàng ba nga am, moo tax lay jàng amatul njëriñ.
liggéey na, kenn du ko xeeb tamit.
Boo xamee li ngay bind, xam ko sujet verbe complément, nga xam lépp, demal xool feneen, parce que da ngay jàng pour nga njëriñ sa réew mi. Pour nga njëriñ sa réew mi, du ñu la sa lijjanti ak sa expérience boobu ak sa xam-xam boobu nag. Dañuy jël keneen koo xam ne xamul dara, ñu teg ñu jox ko ak loolu ak loolu ak loolu. Nañu jéem a xoolal, nañu jéem a changer suñu situation fu ñu nekkoon, nañu delloo ko foofu rek. Kuréel lu mu wax rek. Fii amul ma, amul parti, amul samba, amul parti au pouvoir, amul opposition. Képp ko fi toog, ngir Yàlla rek, nañu yërëm askan wi, xam ne askan wi moo ñu ñor, moo ñu tax a jóg. Nañu def lu leen war.
Léegi nag ñu ngi suñu njeexantal émission. Je pense que muy état bi, muy opposition, dégg nañ leen, parce que yéen moom, pour yéen quatre cas semaine bi amul benn bu si dox. Mais man dama naan politique bi ak sécurité bi xëy na xaw na dox tuuti, parce que génn nañ, tëgg nañu suñuy bool, y a pas eu de mort. Gendarmerie mu ngi doon patrouiller, arrêté wul kenn, sonalul kenn. Au contraire moom c'était pour sécuriser la population.
Léegi dem ñu sakki xale bu sécurité amul, dinañ sakki xale boobu noonu. Non, Fatou nag, Fatou nag, Fatou nag, sécurité am na changement. Démb barki démb fii nii ñu sakki xale, te boo sécurité boo amee dañuy sakki.
D'accord, donc le message est lancé.
Santé, éducation, sécurité, politique mooy suñu 4 kaw émission cas bi. Tey ñu doon def bilan de la semaine. Sama chroniqueur yi nee nañ dara doxul, donc état bi, la balle est dans votre camp. Li laay war a sul, gëstu leen population bi ci côté boobu noonu. Opposition bi aussi, bàyyi leen xel population bi, que vous êtes des porteurs de voix et que da ngeen war a di ñaax ñëpp ci côté yëpp, di joxe ay conseils, surtout nag ay conseils yu baax, toujours dans la paix et la joie, parce que comme ni ñuy wax, jàmm ci la lépp xej. Ma bàyyi leen ngeen tëj, te ku fi xaabaabal ma dagg la.
Yow xaabaabaloo nii.
Maa am droit xaabaabal, yow bul xaabaabal.
Yow tëj nga ba pare.
Tëjal yow.
Man fi may balaa may tàggatoo, dafa am lu am importance lu ma bëgg ñu wax, parce que fii la xewee ci Ndakaaru gi. Que famille yi nañu defaat très attention ci xale yi. Nekkuñu ba léegi ci xale yi rek en sécurité lañ nekkuñu en sécurité. Xale, parce que nit ki, je pense que ni munoo ñu dénk la sa jarbaat, ne la ma dem boutique ba te ñëw, nga xale bi di jooy, nga ne ko déedéet, kaay xaar sa yaay, nga uuf ko. Ci kaw uuf boobu, avant yaayam dem boutique ba te ñëw, yaa ngi ci def lu ñaaw. Déedéet, mi ngi def xale bi lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Moo tax man daal xam naa ne góor du uuf jigéen.
Jigéen du uuf góor.
Góor du uuf jigéen. Nañu arrêté loolu.
Nañu arrêté loolu.
Man loolu, man sama xel musu cee dal. Yàlla def na loolu. Maanaam xale bu ndaw nga xool sa jarbaat la, kii xam nga ne xamul dara, nga jël ko uuf ko di ko def lu bon. Wax nañ ko fi barki Demba Ndiaye. Donc ci loolu nag, fii la xewee Dakar gii. Semaine prochaine dinaa ci indi lu leer nañ, parce que nag dañ koy topp ba mu sës.
Incha Allah.
Am na yoo xamante ne ñaaw na ci biir famille.
Léegi mën nga tàggoo.
Donc ci kaw loolu ma leen di jox àjjuma jàmm ak salaam, ngeen xaar ma ngoon suñu bës.
Ci di à 17h.
À 17h ba 18h30.
Kon baax na.
Xaar leen moo.
Waaw, merci beaucoup. Di remercier suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen remercier bu baax a baax, amuñu seen fay, di leen bon début de la.
Bon, ah, bu fi début de semaine nag, yow ñu ngi fin de semaine, ngay début de semaine. Tey la vendredi, week-end, début de week-end. Ah, yéen tamit di jëlu bi. Ah, qu'est-ce que ça va?
Kër bee ko doon moo ko jox.
Allez, di leen remercier bu baax a baax, ba semaine prochaine incha Allah, du lundi au vendredi, même chaîne la ak yeneen thème fii si suñu kaay yi. Amul leneen, amul xëccoo, comme li ñu ko daan def rek ak suñu kaay yi rek, suñu cas bi.
Yow mi yaay premier cas bi. Nit ñi nekk ci kii nu mu tudd fin de semaine, nga naan bon début de semaine. Li la ñuy waxati ci kaw loolu, ma leen di remercier bu baax ci seen fidélité suñu chaîne suñu Label TV ak kaay yi aussi. Ñu leen di wax bépp commentaire boo xamante ne def ngeen ko, surtout suñu internautes yi, ndax am naa ci kenn koo xamante ne moom dama ko laaj, mu ne ma le pays va mal, rien ne marche, point. Nañ ko jéem, nañ ko nang ma ko waxalee noonu. Donc je pense que message bi yeggee naa ko. Ma leen di remercier bu baax, di leen di souhaiter juma mubarak, di leen di souhaiter en même temps un très bon week-end, di leen di jox dig daje leen di incha Allah à la même heure, 10h 11h, ci sunu kaay yi ak sama ñaari chroniqueur u kaay yi. Jërëjëf.
Aux mariés, je souhaite beaucoup de bonheur, beaucoup d'enfants.
Félicitations aux mariés de ce
Félicitations mariés.